Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk, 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 lépp loo xamante.
Yonent Yàlla Isa, sunu borom daf ne bu àllaaxira danaa ko wax ne ko ndax yow ñii di wax ne Maryama Yàlla la, yow it Yàlla nga, ndax yaa leen ko waxoon ci àddina? Yonent Yàlla Isa ne ko man de la ma digaloon laa leen wax, dama leen ne Yàlla kenn la, na ngeen ko jaamu. Ba may dundit loolu laa leen daa wax. Bi nga ma fa jëlee nag lañ wax sama gannaaw sama yoon nekku ci. Su la neexee nga mbugal leen, su la neexee nga bàyyi leen. Kon kooku dafa défendre boppam, waaye défendrul aw nitam. Xeebu ma ko de, damay leeral leen. Sëriñ Tuubaa nag moom du ñu waxanteeg Yàlla, défendrul boppam, défendrul it ay murit képp, jullit ñëpp la défendre. Daf ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan fii ci àddina nga may jullit ñëpp jàmm, bu àllaaxira itam li ñuy wax njàqare ak tiitaange nga xajjil leen ko ba nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Te it dama bëgg bàkkaar yu bari yi ñuy def bu leen ko jàppee, ndax ban bi nga leen bindee, ban bi mooy sobe, moo tax ñuy bàkkaaru, waaye roo gi nga jëlee ci sa bopp moom laab na te bokkaaliwu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk alquran ak sunna rek yëpp di ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ñu tawfiq defal leen ko. Di yëgalu ci kàddu yi, suufe gi mu suufe dañoo tawat. Barakallahu fikum, ñu ngi ci jégalu baax a baax. Waaye vidéo bi doon vidéo boo xam ne mënuñu kon romb te amuñu ci ay taxaw seetlu. Mooy vidéo bi nga xam ne ki ci wax mooy Moustapha Saliou, ku mu nekk koo xam ne kenn du ko présenté ko nit ñi xam la, xam ko ci yoon wi. Mu nekk ci koo xam ne lépp lu mu mën rek ngir daal di yëkkati maamam, donte da cay jël daal di wëlbati waxi Yàlla sunu borom, waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte day sosal Yàlla ko yonentam dina ko def. Comme ni nga xam ne defoon na ko ci ay vidéo yoo xam ne jaaroon na fii, donte noppi na ndaxte wala boog wala mu xam bareetut depuis ba nga xamee ne baayam faatu na, nekkatut xalifa. Te loolu li ko waral nit ñi xam nañ ko, wala bokk ñi ko war a xam-xam nañ ko ala kulli haal. Ci fii nag dafa yëkkati maamam ngir teg ko ci kaw aw yonent, dafa yëkkati maamam ngir daal di koy am fu mu ko lu mu bëgg a def ci xelu nit ñi, mooy am lu mu gënee kii di yonent Isa ibn Maryam, kan dafa bokk ci ulul azm. La shakka ne li nekkatut lu bees wala bokk loo xam daf ñuy choqué jóge ci yoon wi, ndaxte saay fu ñu toll rek ñi mooy seen doxalin. Suñu yëkkatil seen maam teg ko ci mboolem nit ñu baax ñëpp, ñu ngi ko yëkkati teg ko far sax ci kaw yonent yi, waaye romb nañ sax teg ko ci kaw yonent yi, dañuy dem ba koy tëkkale ki ko bind muy boromam. Ñii dañ koy wax mu leer, ñii di ko lam-lamal. Daal fekk loolu nekkatut lu bees, moo tax du ñu insiste trop ci xutuura gi nekk ci seen jëfin woowu, mooy seen jëfinu bëgg a yëkkati seen maam ak seen sëriñ ba di ko teg ci kaw ñoo xam ne umma bi dañoo dëppoo ci ne jàpp ne keneen ku leen gën am na, loolu kéefër la, loolu weddug Yàlla la. Loolu leer nañ ko fi mbokk yi, leer nañ ko loolu jeex. Waaye tey ci li ñuy taxaw rek mooy ne moom fi mu bëggoon a jaar pour yëkkati maamam da ko faa suufel lool, te xam naa ne bàyyiwu ci xel. Li mu ci mu jaarit ngir yëkkati maamam daa wone lool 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 xam-xamam ak dégg diine ni mu suufee. Su waxee ni nag dina rëy ci nopp ñu bari ci ñoom, ndaxte kii bokk na ki njàpp seen borom xam yi gën a mag. Waaye xam-xam teguwut ci alquran ak sunna, tegu ci dëgg, mënta doon lu dul lëndëm, te lëndëm du doon xam-xam.
Allahu mustaan. Dafay fekk ne nii di réer ñaar la rek, wala ñàkk xam bokk. Jëxla boo xam ne baseet la, nit te ñàkk xam ba pare xam na xamut, kooku la fekk li muy lu doon problème. Waaye nag jëxle gi doy waar mooy jëxle xam ne jëxle murakkab la, mooy jëxle ko xam ne ngay réer pare wala ngay ñàkk xam pare ñàkk xam sax ñàkk xam. Loolu moo dal Moustapha Saliou ak ñi nga xam ne ñoo ko def borom xam bu mag a mag a mag. Mi ngi jël aaya ba nga xam ne moo nekk sootu Maayida, ci jeexantal sootu Maayida, ci Yàlla subhaanahu wa taala di ca nettali la nga xam ne dana ko wax Isa yawmal qiyaama, ci daal di koy xamal ne ko ndax ñii de nga xam ne ñoo jàppoon ne da doon topp Isa, waaye doon woote woone Isa mi Yàlla la moom ak yaayam, ndax loolu Isa moo leen ko digal. Yàlla di ko laaj te moo ko gën a xam tontu wa. Isa da koy tontu tontu goo xam ne dafay dañal boppam ba set wecc ci ñooñu ak lan doon wax, ndax lu leen digal lam doon jàngale ba mu nekkee ci kaw soo daa wuteeg loolu, moo di leen woo ci laa ilaha illa allah. Ñooñu daal di wàcc loolu te Yàlla moo ko gën a xam, te xam na tamit Isa woote wut ci loolu. Moom mu dañalee boppam nag ba set wecc ci loolu, Isa daal di cay teg ni ko nag say jaam lañ, mooy ñii ay jaami borom bi la. Yàlla subhaanahu wa taala moom su leen yërëmee seen boroom la, su leen buggalee seen boroom la. Isa dafa xam ne Yàlla subhaanahu wa taala bëggut kuy ëppal ci ñaan, na Yàlla su boroom ci boppam moo wax ci Alquran ne ñu soo leen di ñaan Yàlla sunu boroom, ñaan leen ko ci benn anam ngoo xam ne day nekk anam goo xam ne ànd ak toroxlu, anam goo xam ne tamit du jar di yëkkati say kàddu torop jëmale ko ci kaw, waaye nag mu xam ne tamit ne doon ci anam goo xam ne du doon anam goo xam ne nit ka daf cay ëppal, da cay dépassé limite gi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala tracé. Moo tax Yàlla ne ud'u rabbakum tadarruan wa xufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Ñaan leen sunu boroom ci toroxlu, ci kàddu yu suufe, waaye xam ne Yàlla du bëggul ko ëppal. Isa dafa xam loolu, te bokk na ci al-i'tidaa, ci ëppal ci ñaan Yàlla sunu boroom, ñaan ko loo xam ne danga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala daf koo tere shar'an. Nit ki su fekkoon day taxaw ne Yàlla maa ngi lay ñaan sàngara dagan, kooku dafay ëppal, kooku dafa yabaate, kooku amul teggin jëmale si Yàlla sunu boroom. Gis na moom xam ne Yàlla dafa xaraamal sàngara, kooku dafa ñàkk xam-xam. Kon Isa xam na ne Yàlla sunu boroom ña nga xam ne ñoom la préparé safara mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko bokkaale te faatoowal bokkaale kooku, te xam ne loolu te Yàlla yónni ko mooy woo nit ñi tawxiid ngir daal di sauver ci safara. Xam gi mu xam loolu moo tax du taxaw ci kanam Yàlla sunu boroom naan ko jéggaleen ñii, te mu xam ne ñii ca kéefar la ñu faatu. Ne Yàlla subhaanahu wa taala wax na wa laqad kafara alladina qaalu inna Allaha wa Isa ibnu Maryam. Ña nga xam ne ñoo wax ne Yàlla moom mooy Isa, mooy ñoo ko def Yàlla, ñooñu ay kéef ay yéefar lañu. Kon loolu la ki nga xam ne moom mooy Isa daal di xam. Moo tax Isa daal di ëppal ci li nga xam ne mooy duwaa. Waaye sëriñam moom nag dafa problème am bokk na ci mbir yi nga xam ne da ci am problème, mooy al i'tidaa fi duwaa. Waaye da cee bokk doo ñaan Yàlla sun boroom loo xam ne aqlan mustaxil. Loolu ay doon da cee bokk.
Ci al-i'tidaa fi du'a ni ñëw ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo ñaan loo xam ne mën nga koo tënk ci ay benn kàddu wala ñaar nga la ko fay nekk di détaillé, te xam ne soo amee bii rek am nga bële. Yàlla subhanahu wa taala buggut ñi nga xam ne dañuy ëppal ci du'a, waaye moom sëriñam dañuy gis ne sooy jël ay du'a am lu bari i'tidaa ci du'a di ca nekk, te loolu lu muy tegtale mooy xam-xam gu suufe, lu muy tegtale mooy fiq gu suufe, lu muy tegtale mooy bañ a ñàkk xam borom bi, ñàkk am teggin jëm ci sunu borom. Yaxfir jamiil wara, jéggalal mboolem nit ñëpp, loolu ku koy ñaan te nga xam ne ci alquran Yàlla subhanahu wa taala dogal na ba pare ne jahannam dina fees, nga taxawaat ko naan ko jéggalal mboolem ñëpp, nga jàpp ne loolu dafay yëkkati nit ki, loolu day wane ak jeexal. Yàlla subhanahu wa taala xam ne dafay dogal na ba pare te loolu dara du ko dindi. Yéefar den di mbugal, safara day fees, nga ñëw taxaw ne ko mboolem nit ñëpp ci kaw suuf jéggal leen, bo jéggalal ñëpp ñoo bind, nit di ko màgg, di ko glorifier naa sëñ bi moom nangam. Loolu ñëpp mën nañ ko ñëw di ñaan ñaan yoo xam ne xam nga ne Yàlla dogal na la ci des. Loolu la muy tegtale mooy lan? Mooy ñàkk teggin ci borom, ñàkk xam-xam. Te Isa xam-xamam weesu na foofu. Moo tax ba mu ñëwee mu wax Yàlla sunu borom la nga xam ne nit mën na koo digg, mu wax ko ak teggin, wax Yàlla sunu borom xam fa mu war a yem. Kon nit ku ñëw xataa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax da ngay gis ci ñaanam mu daal di ñëw ku ëpp yërmande, ku féete kaw. Da ngay gis ci ñaanam mu daal di ñëw fekk Yàlla mu ne yërëmal ñi ñëpp, yërëmal yéeféer yi ñëpp. Xataa ba nga xamee ne déggoon ne ci waxi borom bi ne su fekkee ne jéggal na leen lu ëpp 70 fois, mën na Yàlla sax mën na jéggal, mu koy jéggalu. Ba Yàlla subhanahu wa taala wàcce aaya ne ko, mu ne Yàlla subhanahu wa taala di wax: wa id qaala allahu ya Isa bna Maryam anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilahayni min dunillah. Yaa Isa doomu Maryam, ndax yaa wax nit ñi, nit ñooñu ñu xam la, moo tax fii am la urida bi xusuus, mooy ñan nit, mooy ña nga xam ne qaalu baada Isa ibn Maryam inna nasaara. Yaa ndax yaa wax ñooñu ne leen jël leen ma man ak sama ndey ji ngeen def ñu ay Yàlla wulis Yàlla sunu borom. Isa di koy tontu, qaala subhaanak, mu setal Yàlla sunu borom ci loolu, mucc nga ci bépp ayib, mucc nga ci sori nga di am yeneen Yàlla yi ànd ak yow. Ba pare mu setal boppam, mu ne maa yakunu li an aqula ma laysa li bi xaq. Li muy wane mooy xam-xamu Isa ibn Maryam, xam-xamu yonent yi fa ñuy jaar, seen uslub ni mu rafetee, ni mu xoolal fi mu njëkk, li mu njëkk a def mooy wane Yàlla sunu borom subhaanak, pare ñëw ci boppam, maa yakunu li an aqula ma laysa li bi xaq. Man nekkuma kuy wax, mënuma di wax loo xam ne amut lu wuteeg dëgg, ndax moom lañ ko yónnee mooy dëgg, mooy wax nit ñi jaam lañ Yàlla bañ ko bokkaale ak dara. Kon moom mënta ñëw di woo nit ñi di leen woo ci leneen lu wuteeg loolu. Li mu leen mën a woo rek mooy ñu jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara. Mënta woo nit ñi, amut luy jege ci waxam lu mën a nduru sax mu woo nit ñi def ko lu nduroog Yàlla sunu borom. Wala cee teg Yàlla in kuntu qultuhu faqad alimta, su fekkee ne loolu maa ko xam nga ko sax. Taalamu ma fi nafsi wala a'lam ma fi nafsik, ndax man li nekk ci man xam nga ko te man li nekk ci yow xawma ko. Fii nii mu jàngalewaat lu rëy, mooy ne yonent yi xamuñu xayb, la leen diggal rek lañu xam, lan la wax ñu dog ko, ñu daal di koy jottal rek lañu xam, te moom la ñuy jottali, duñ ca wàññi, duñ ca yokk. Xam ne Yàlla mooy kenn moo xam lépp. War moo tegal nag innaka anta allaamul ghuyub, yaay ki xam, yaay ki nga xam ne yaa xam mbir yi nga xam ne moom fàggu. Ba teg maa teewul ne loolu Yàlla subhaanahu wa taala xam na ko baax, mais xam ne ne Yàlla da koy laaj. Isa boroom xam-xam la, La fekk ne wax ju yàqu la sax, ab yonent la, borom xam-xam la. Waaye daa am tax ñu koy wax tey ngir tëkkale xam-xamu Isa ibn Maryam ak xam-xamu waayam jëlee maam jéem bu jël teg ko ci kaw Isa li ñu wute, te foofu la waroon a jële, c'est-à-dire xam-xam booy am rek yonent lañ koy jële. Waaye dangay gis ne maamam sax dangay gis ne dafa sori xam-xam, te lii moo ko feeñal tey, moom moo feeñal maamam nan ko wax feeñ. Kon Isa ginnaaw boo xamee ne Yàlla xam na loolu yëpp, teewut nag mu daal di ndax sax foofu Yàlla la muy wan nit ñi mooy bis boobu noonu day waxloo ñëpp, xataa yaram yi sa leen di waxloo, day waxloo suuf si, day waxloo ñëpp, ngir foofu nit du fa am xujja, léppay leer. Xam gi xam Isa loolu mu tontu mu ne maa qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum. Man de lam leen digal mooy la nga xam ma digaloon wax li jàng mooy lan, jaamu leen ma Yàlla, jaamu leen Yàlla sama boroom ak seen boroom. Maa qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum. La nga ma digaloon mooy lan, mooy li mu digal yonent yëpp, mooy jaamu leen Yàlla bi am sama boroom la di seen boroom. Wa kuntu alayhim shahida ma dumtu fihim. Te man nag ba ma nekkee ak ñoom de, waaw de mënoon naa témoigner, xamoon naa ci lañ nekkoon. Fii nii tawhid boo xam ne dafa waroon firi jàngal ko ay ñam bokkal yoon mi murid bañ xam ne mooy tawhid. Isa moom lay jàngale fii, wala ba moom lay tontam gi loolu lay jàngale. Xamal ne benn Yàlla moo am, moom ab yonent la, nekkut ko ñu war a jaamu. Te tamit mu xamal ne fii tamit ku fi faatu jóge fi, faat ba jóge nga fi, dem nga, jeex na, xamatoo la xew si ginnaaw. Moo tax mu ne ko wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, ba ma nekk ak ñoom xamoon naa di lañ nekkoon de. Fa lamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim, fa lamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim. Ginnaaw ba nga ma woowee nag jëm ci yow, mooy ginnaaw ba Yàlla subhaanahu wa taala ñaari yoon la ko woo, woo gi jiitu ga faatuwut, mooy ba mu ko yëkkatee jëmale ko ci kaw. Boobu Isa xamul la xew ci kaw suuf, na ma nga ci kaw. Ba mu dellusee dina dellusi day faatu, boobu Yàlla daal di koy rey, mu daal di faatu daal di dem. Kon moom jamono joom fi nekk ak ñoom xamoon nañ ci lañ nekkoon, waaye bu ko Yàlla yëkkatee jëmale ko ci kaw boobu xamatut ñoom ci la ñu nekk. Kon ñoom la ñuy def mënta concerné Isa ibn Maryam, ndax digalu leen ko te xamut tamit ca la ñu nekk. Yàlla moom xam na ko. Moo tax moo da xamal Yàlla loolu moom yow xam nga ko. Mu ne kon anta raqiba alayhim, anta raqiba alayhim, waaye ki nga xam ne mooy Yàlla sonta, mooy ki nga xam ne sew sew yi seen mbir ya Yàlla subhanahu wa taala mi ko xam na ko. Mu ne di surveiller xam ci lañ nekk. Wa anta ala kulli shay'in shahid. Xoolee Isa nag waxee Yàlla sunu boroom ci xam-xamam bu rëy ba, ci xam gi mu xam Yàlla sunu boroom, xam bis penc boobu noonu, nii la waxee ak Yàlla sunu boroom: in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka anta al-azizul hakim. Moo xam ne Yàlla sunu boroom ñii nga xam ne de ñoo def lii, soo leen bëggulee yow say jaam lañ. Mooy Yàlla subhanahu fa'aalun lima yurid, jaam ya lu mu ca def ca ñoom amul lenn luñ koy laaj, na moo leen moom di. Wa in taghfir lahum, waaye su fekkee da nga leen a jéggale, jéggal googu mënta doon fa innaka anta al azizul hakim, mënta doon lu dul lu tegu ci, nekkut lu lay forcé, nekkut loo xam dafa tegu ci impuissance, ndax anta al aziz, nekkut lu tegu ci ak njuumte, mënta nekk lu tegu ci loo xam ne lu amut raison la. Innaka anta al azizul hakim. Yàlla daal di koy tontu, qaala Allah hada yawm yanfa'u as-saadiqiina sidquhum lahum jannatun tajri min taxtiha al-anhaar xaalidiina fiiha abada. Yàlla xamal ne Isa fii moom ñi nga xam ne ñoo dëgg woon ci kàddu laa ilaha illa allah, ñooñ ñoo fi fayee ko tey, ñooñ la Yàlla sonte di jox ajjana ya nga xam ne day nekk ci suuf muy ay taw ay dex, ñu sax fa dàkk, Yàlla gërëm leen, ñu gërëm leen Yàlla subhanahu wa taala jox. Dalika al fawz al azim, te moom mooy texe gën a mag. Fii nii li feeñ fii mooy Isa Ibnu Maryam. Isa Ibnu Maryam dafa xam diine, xam yonent la chek, xam li nga xam ne moom nan la ñuy wax ak Yàlla sunu boroom, am teggin jëmale ci boroomam, am toroxlu jëmale ci boroomam, Xam ne tamit ne yawmal qiyaam Yàlla subhaanahu wa taala du fa jéggal ku dee ci kéefër, te ak ñaanam du doon ñaan goo xam ne dafay doon ñaan guy dépassé la Yàlla subhaanahu wa taala tracé. Moo tax fii nii dafa wax ak Yàlla sunu borom, xam na ne Yàlla xam na lépp, xam na tamit Yàlla subhaanahu wa taala doxaleeg nit ñi, mu xamal Yàlla sunu borom ñii say jaam lañ, lépp ci yow lay dellu, yow yaay mbugale, yow yaay jéggale. Mu daal di wax ak nii sunu borom, xam ne mën suñ tagoon tey di jàngat li mu waxanteeg Yàlla sunu borom ci liñ ciy jéggee ci ay li ci liñ ci mën a jëlee ci xam-xam, ci tawxiid, ci mën a jëlee ci yawmal qiyaam, nit ka la fay xew ak nit ki niñ ci mën a jëriñoo duñ fi jóge. Kon fii ni li mu wone mooy Isa ibn Maryam xam gi mu xam sunu borom, xam gu mat sëkk, xam gi mu xam ni mu war a waxee ak sunu borom, xam gi mu xam li mu war a ñaan sunu borom ak li mu war a ñaan sunu borom. Wala Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko Yàlla son waxee da ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa maatu wa hum fasiqun. Yàlla xamal na ko bu mu taxaw ci bàmmeel kenn ci ñoom, bu mu julli kenn ci ñoom, mooy bu ñaanal kenn ci ñoom. Ndax ñoom li tax loolu mooy dañoo weddi Yàlla sunu borom te dee ci kéefër googu, moo weddi Yàlla ak yonent dee ci kéefër googu, faatu fekk nekk ay kaccoor yoo xam ne kaccoor ci kéefër lañu faatu. Boobu la Yonent bi sallam gëj a ñaanalee kenn ci ñoom, waxtuma nag di ñaanal ñëpp nag far ñoom. Wala shakka ni nit ku ñëw nekk jullit ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal mboolem nit ñi yéefare jullit ca ñoom, kooku la muy tegtal rek mooy ñàkk xam-xamam, ñàkk fiqam, ñàkk déggam li nga xam mooy ñàkk dégg diine, waaye mënut a tegtale féete kaw ab yonent. Kon kooku nga koy tëkkale kay mooy ka nga xam ne amul fiq, ka nga xam ne dafay tàmbale ci am xir di jàngal, di tàmbale jàng diine am xir, kooku lañ koy jéem a tëkkaleel wala jéem ko wutal ngànt ci loolu. Waaye da ngay gis ne dañuy tëb loolu yëpp teg dem nag di ko tëkkale bu yonent ci lan, ci loo xam ne la muy feeñal rek mooy ak suufe ak ñàkk xam ak ñàkkum xel. La ñu ko am xel war nga xam ne la chèque ne am na mbir yoo xam ne ku cay ñaan yaa ngay ëppal, te moo tax borom bi daal di al i'tida fi du'a ñu lay koy def ay point yu baree baree bare. Bokk nañ ci point yooyu ñaan loo xam ne mustaxil, wala ñaan loo xam ne sax Yàlla subhanahu wa taala da koo def ak sagesse, même mel ni ku taxaw ne Yàlla alagal yéefar yëpp ci kaw suuf, te nga xam ne Yàlla yéefar dañ fee bàyyi ci ab xikma, nga seen nekk ci kaw suuf xikma la, am na lu tax ñu nekk fi. Wala ñoo taxaw naan Yàlla rayal iblis, ah ndeysaan kooko bëri yërmande, sëñ bi bëri yërmande. Yàlla mbooleem jullit ñi nga xam ne ñu ngi def bàkkaar ñoom ñëpp defal bàkkaar yi ñu def nekkatul bàkkaar, lépp lu baax lay doon. Hada loolu la chekk ne day dugg ci i'tida fi du'a bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ci xadiis, te ñuy xibaare ne dina ñëw ci mujjum jamono. Xadiis bi nga xam ne Abu Dawud solo na ko, xam ne mooy benn doomu Saad, dafay wax ne sami'ani abi, mu ne sama baay dama dégg may wax, wana aqul allahumma inni as'aluka aljanna, may ñaan naan Yàlla maa ngi lay ñaan ajjana, wa na'imaha xéewale ca nekk, wa bahjataha ak taar ya nekk ca ajjana, wa kaza wa kaza, muy nekk di lim rek. Mu tàmbale nag wa a'udhu bika min an-naar, maa ngi lay muslu ci safara, di dugg wa salaasilaha wa aghlaliha, maa ngi lay muslu ci Yàlla subhanahu wa taala safara ak la nga xam moo fa nekk ci ay chaîne, ci ay chaîne yi ñuy def ci baat, yi ñuy def ci tànk, wa kaza wa kaza. Muy ñaan loolu Yàlla sunu borom. Saa bi ne ko yaa bunay, ne ko sama doom, Inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul sayakunu qawmun ya'taduuna fi du'a. Mun ko dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ay nit ñoo xam ne dinañu ëppal ci seen ab ñaan. Fa iyyaaka an takuna minhum, maa ngi lay moytandikuloo nga mel ni ñoom. Innaka in u'tita aljanna u'titaha wa ma fiha min alxayr. Xamal ne àjjana su la ko joxee nag, xamal ne kon mooy soo ñaanee Yàlla àjjana wuru may la ko, may na la nekk ci biir lépp ak àjjana kay. Kon kay jarut nekk fi di lim. Yenn saa yi gis ne ñuy jiite ci taraaweex, yenn saa yi dinañ ko def de, yenn saa yi di ñaan ngay dikk ñaan di ñaan ba ngay da ngay commencé xiif sax, dem ñaan soow, ñaan la daqaar, ñaan Yàlla may ñu nangam. Yenn saa yi mu tàmbale li mel na xawrul xëy na yaa nekk julli, tàmbale laa décrire nañu mel ñëpp. Fekk ne doon na doy rek mu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu àjjana ak la nekk ci biir àjjana, jeex na tàkk. Mu ne soog mu ko noonu tamit su fekkee da nga u'idta min an-naar u'idta minha wa ma fiha, soo waxee Yàlla mu di musal la ci safara, musal nga ci safara la nekk ci biir safara, kon jarul nekk fi di compter di énumérer nekk ci biir safara. Fii da nga gis ne lenn la dudd rek ci al-i'tidaa fi du'a, mooy ëppal gi am ci li nga xam ne moom mooy du'a, mooy fiq nit ki nañ koy nattee ci na muy ñaanee. Am na sëriñ su bari soo ubbee seeni téere, rawatina seen sëriñ bi, da ngay gis ci ñaan ba rek di ngay gis ne fiq bi des na, ndax yenn ñaan yi nekkut ñaan goo xam ne ñaan gu dëgg dëppook li nga xam ne mooy fiq la ci diine. Te lii da ca bokk, moo na moom la ko sëtam bii nii bëggoon a yëkkatee ba bëgg koo faa teg nag ci li nga xam ne moom mooy kaw Isa. Kat moo mënta taxaw naan nit ñi Yàlla may nangam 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 nangam, parce que loolu lu yomb la. Ku seetlu du'a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adiyam, te gis ne gàtt lay doon, xam ne dafay matale, te benn ëppal gu ca du ca am lu génn sharia wala mu génn li nga xam ne moom la xelu nit mën a nangu. Kon Isa fii nii ñaan gi mu ñaan Yàlla sunu borom la ñu wane mooy fiq gi yonent Yàlla joxoon yonent yi, te la chaque noonu la mën a demee. Xam ka ñu xam seen borom, teggin nga ñu amoon seen borom. Ka nga xam ne moo ñaan leneen lu wuteeg loolu, kooku la muy firndeel moo ñàkk xamam ak ñàkk dégg diineem ak ñàkk am teggin jëmale sunu borom. Xanaa kay ay gànt lañ koy wutal, waaye nag du jël di ko teg ci benn yonent. Xam naa ngir jeexalee fii waxi Moustapha Saliou gi nga xam ne wax ju rëy la, dañoo tëkkale sëriñam maamam ak li nga xam ne mooy Isa ibn Maryam. Kenn du jóg kaas, kenn du jox dara, te mbir yi moo gën a rëy foofu yenn mbir yu bari nit ñi di rey seen bopp. Mais day gis ne day doon lu normal, bal man mi sax tey jii di ko dénoncé ak ñi koy dénoncé ñoom ñooy am problème. Li waral Sénégal fen yi tasaaroo fi, Sénégal fen fépp la nekk, dafa tasaaroo, caaxaan yi, foo yi, tappale yi daal di tasaaroo lool. Lan moo ko waral? Lu leen lu dul bidaa, fitnatul bidaa, fitna gi nga xam mooy fitna sos ci diina Yàlla ji lu ci bokkut, nit ñi daal di ci màgg, mag ñi di ci màgget. Day fàttali waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Abdullah Mas'ud solo ko, ba muy wax saxaabi naa naan kayfa antum ida labisatkum fitna, naka ngeen jamono ji nga xam ne fitna dina ñëw wër leen, sàng leen, fitna goo xam ne yahramu fiha alkabir, mag da cay màgget, wa yarbu fiha saghir, xale ca lay màgg, wa yattaxizuha annaas sunna. Su defee nag nit ñi jàppee ko sunna, mooy bidaa googu noonu, fitna googu mooy bidaa, mooy nit ñi dañ koy jàppee sunna. Fa ida guyirat qaalu guyirat sunna, suñ demee bëgg koo changer sax ñu ne ah ñu yàq dinañ sunna. Allahu akbar. Soo dénoncé màggal ñu ne sunna xani sunna, soo dénoncé gàmmu ñu ne xani sunna, soo dénoncé mag muy fen ñu ne dangaa réew, soo dénoncé ne sëriñ day ndaxaate dangaa bañ mag ñu baax ñi. Fa ida guyirat qaalu guyirat sunna. Qila mata dhalika ya aba Abdirahman? Naam, waa ji waxu Abdullah ibn Mas'ud la.
Abdullah ibn Mas'ud asar la. Mu ne ida kathurat qurraa'ukum wa qallat fuqahaa'ukum. Mu ne ñu ko loolu kañ lay doon? Loolu demee ba jàngkat yi bari lool, waaye nag ñi nga xam ne ñoo dégg diine néew lool. Wa kathurat umaraa'ukum wa qallat umanaa'ukum, ñi leen di jiite dañuy bari lool, waaye ñi nga xam ne ñoom la ñuy wóolu, ñooñ mën a wóolu des personnes dignes de confiance, dañuy néew lool. Mu tekki nag wal tumisati dunya bi amalil axira. Su ñu demee mag ba àdduna nga xam ne nit ñi lañuy wutee àdduna mooy jëfi axira. Nit ki day doon imam, imam googu lu mu ciy wut lépp mooy jëfi àdduna. Wa ki day doon ab nit ab faqih ci fiq, wala bokk day nekk koo xam ne day fatawa, la muy wut ci fatawa yëpp mooy mbiru àdduna. Nit ki day doon koo xam ne day jàngale diine, wala mu ciy séentu mooy yëfi àdduna. Mooy la muy jàng diine sax di diine du tax. Mu ne waatu fuqiha li gayri diin. Lii mooy li ñu musiba bi ñu dal, moo waral waxu Moustapha Saliou yi, moo waral mbir yi mi nit ñi di kaas. Mooy dañoo yar ci bidaa, dañoo yar ci soppi diine. Diine ji léegi dañ koy jàng ngir wut àdduna, waaye wutatuñ ko ngir wut li nga xam ne moom mooy nekkatut ne àdduna li ñuy utiliser pour diine de, dañuy jël diine ji di ko utiliser pour àdduna. Nit ñi léegi ci li ñuy taxaw rek moom mooy li nga xam ne mooy effet de masse, mooy li gën a bari. Moo tax Abdullah Mas'ud mu ne ida kathara qurra'ukum, mu ne foofu noonu quantité moo fi nekk, mooy ñu jàng dañuy bari lool, dangay gis fi ci lépp nag domaine bépp, docteur fii, intellectuel fii, maîtrisard fii, ñu bari lool. Wa qallat fuqahaukum, waaye ñi nga xam ne ñoo dégg diine ñu tuuti lañuy doon. Mën nga gën a généraliser ci àdduna bi, ñaata ngi si analyste politique ay nangam jàmm nañ nangam, mais pour nga gis ci kenn ku la wax loo xam ne da naan lii boroom xel moo koy wax, lu néew lay doon. Wa kasrat umaraukum, njiit yi dañuy bari, pouvoir yu nekk ngay gis nekk ci. Wa qallat umanaa, waaye gis koo xam ne mën nga ko wóolu, xam ne ci digne de confiance la, léegi da nga koy gis sax ci lépp nag. Koo sekkal nan mat 2 euro rek, mën naa doon ka nga jàpp mu gën a baax ci àdduna, mu dàq julli guddi, mu ndax la. Waltumisati dunya bi amalil axira, ñu jël nag ak xam mooy àdduna, ñu jël diine ji wutee ko àdduna, te ci lañ nekk. Wa tufaqiha li gayri diin, suñuy jàng, suñuy jéem a dégg diine sax du diine moo tax, àdduna mooy tax. Yàlla nañu Yàlla subhaanahu wa taala gindi te musal ñu ci pexe seytaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.